Non, dara génn. Président Sonko, ku ko xool xam ni dañu koo mën ci mystique.
El Hadj, luy loolu?
Wallahi, parce que tant que comme que président Sonko, ñi koy mystique di xëy di ko mystique, mën naa ni Dakar gépp ay suul la lu ñu suul.
Waaw, mais El Hadj, yow loolu lu la ci wóor?
Non, dama ko xam ni ma ko gisee. Barki démb dama ko gis.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokku internetu Sénégal 7, ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal, di am mbégte saa su ne nu ko baaxoo daan ak yéen. En tout cas, ça nous fait toujours plaisir d'être avec vous ci suñuy entretien yi nga xamante ni saa su ne dañu leen koy indil. Alors permettez-nous de vous présenter l'invité qu'on a tey aujourd'hui, nga xamante ni saa su ne da ngeen koy ràññee ci suñuy écran, nu koy dalal moom ki nga xamante ni mooy El Hadj Rafet, di waxtaan ak moom ci réew mi ak actualité. El Hadj, ñu ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyu mbokk internet yi.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu waa Sénégal 7, di nuyu suma benn sista muy patriote bu mag, ñu naan ko Fatou Bass, borom ñi ngeen yore clinique de soins. Wax dëgg Yàlla, di patriote bu mag, ñu ngi koy nuyu, di nuyu tamit ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan, di nuyu Madiaw, wax dëgg Yàlla, di journaliste bu ma naw liggéeyam, macha Allah daal. Jërëjëf Madiaw.
Jërëjëf El Hadj ci nuyu bu am solo bi nga xamante ne def nga ko. Dañu koy njëkkee ci actualité, fas yéene waxtaane rek li nga xamante ni mooy coowal réew mi boobaak léegi ci parti Pastef. Mu mel ni guddi yi nu nekk, Pastef ñu ci bare dañu mer. Li ko waral mooy ay nomination yoo xam te ne ñu ngi koy faral di gis temps yi di ko ràññee. Mu mel ni bi ci gën a fës bokk na ci ki nga xamante ni mooy Ayu Bokar Li, dañu ko fal, te fal gi ñu ko fal métti loolu waa Pastef, ndax position bi nga xamante ne moom Ayu avant ci ay at ci gannaaw jëloon na ko, Pastef dem ba fal ki nga xamante ne mooy Ayu. Te je pense nombal tànk yi nga xamante ne moom lañ jox Ayu, am na ñoo xamante ne ñi ngi ci biir Pastef gën ci yeylooy Ayu. Donc mu mel ni métti na leen trop ba génn leen ci kaas. Lu bare nag ci Sénégalais yi di poser question di dañoo tàmbalee gis Pastef di doxee doxin boo xamante ni saan da ko doon réclamer ci gannaaw, di ko méttitlu ci Macky Sall daan ko doxee, nu gis Pastef tàmbale di ko dox di ko doxee. Loolu ndax jàpp nga ni lu leen di jëmal kanam la, wala jàpp nga ni ndax baax na ci parti Pastef?
Non, loolu boo koy gis baaxu ci quoi. Parce que mooy comme sama sotti barki démb bi rek. Parce que wax naa wax bu am sens, nee naa li nit ñi di wax ci suuf. Parce que affaire bi léegi xëy na ñu ngi soog a wax ci kaw. Mais lii ñu ngi ko doon wax ci suuf. Te wax dëgg Yàlla, nit koo xam ni aussi dafa xale yi si dee. Aussi ñi nga xam ni ñàkk nañ seen borom kër, ñi nga xam ni ñàkk nañ seen alal. Wax dëgg Yàlla, guddeeg bëccëg ñuy xeex. Wax dëgg Yàlla, ñoo gën a mérito ñu jox leen poste yi. Parce que ñun chaque jour rek di bëgguñu lu yàqal président Ousmane Sonko. Waaw, xaw ma nag affaire bi am moom ànd na ci wala àndu ci. Fekkee Diomaye moo jël responsabilité am def lii, waru ko.
Waaye est-ce que tamit aussi gis nga li nga xamante ni mooy réalité bi am ci biir boo nekkee ci pouvoir ak boo nekkee ci biti, ndax wute, ndax dina wute? Ndax dañu waxoon l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Am na nomination yoo xamante ni je pense ñi am compétence bi lañ koy jox. Est-ce que ayu tamit mi nga xamante ni fal nañ ko amul compétence bi, yeneen gën sut am niveau tuuti ñi nga xamante ni ñoo nekk parti Pastef tamit? Loolu il faut ngeen comprendre ci parti bi.
Non, du loolu, parce que Pastef moom ci boppam ndaw si ñu nommé, ñu ko ëpp ay diplôme ñoo nekk Pastef.
Est-ce que
Waaw, non, dafa am ay ñu ko ëpp diplôme ñoo nekk Pastef. Kon nag yaakaar naa bala ñoo def dara rek war nañoo jiital ñi nga xam ne démb dañ cee sonn. Parce que du ma tudd tur. Am na benn gox boo xam ni ndaw sa fa nekk moom la ñëpp xam. Muy liggéey liggéey bu rafet. Xam nga, ñu jël koo xam ni nekku dëkku fa sax, nommé ko def ko député. Te loolu dafa ñaaw quoi. Parce que ndaw soosu dalan bàyyi jëkkëram feebar, xam nga mu ngi dugg ci àll bi, muy Fuuta, muy fu ne di sonn. Xam nga, bëgguma tudd turam. Parce que du ko neex. Parce que góor la. Parce que ñun lépp lu ñuy wax rek, bëgg nañu président Ousmane Sonko, bëggal nañ ko jàmm. Parce que mënewul fépp. Xam nga, moo tax rek ñuy sonn di ko wax. Mais nag daal bëggoon naa ñu seetaat seen doxalin, seetaat ni ñuy doxalee. Xam nga, bala ñoo am nañu ko olof di waxee, bala ngaa xaw ma laax jaay, xaw ma nu koy waxte nga laax lekk. Te laax lekk bi mooy mu seet ñi nga xam ni seen diplôme mën na ko, te sonn nañ ci parti bi. Wax dëgg Yàlla, mu woo leen, xam nga, jox leen poste, parce que ñoom rek ko mën a jàppale. Parce que ki nga xam ni sa noonu la bañ na démb, mën na la saboter. Parce que actuellement am nay sabotage yoo xam ne mi ngi ci biir. Te loolu baaxut ci ñoom. Te 5 ans dafa gaaw. Man daal bu ma doon ñoom, ñu xoolaat seen bopp. Te aussi tamit Réew dafa am nu ñu koy yore. Réew boo koy yor tamit da nga koy aar. Waaw, xëy na am na lu bëri loo xam ñoom gëmuñu ko. Mais réew dafa laaj tamit di génne sarax. Xam nga affaire mystique. Foog nga dugal ko ci.
Mais El Hadj, ku la ni sarax génnul?
Non, dara génn. Président Sonko, ku ko xool xam ni dañu koo mën ci mystique.
El Hadj, luy loolu?
Wallahi, parce que tant que comme que yonent bi Mohammed mooy gën gi mbindeef. Moom la mystique mënoon. Parce que président Sonko, ñi koy mystique di xëy di ko mystique, mën naa ni Dakar gépp ay suul la lu ñu suul.
Waaw, mais El Hadj, yow loolu lu la ci wóor?
Non, dama ko xam ni ma ko gisee. Barki démb dama ko gis. Ni ma ko gisee karam gi, ma xool ko, dama ko yërëm. Foog mu aar, même bu ko gëmul tamit ay fameem jàppale ko. Xam nga nañ ko jàppale.
Yow mystique bi foo ko teg? Dafa doxee doxin boo xam te ne nga xam ne kii dañ ko mystique wala lan moo tax nga ni dañ ko mystique?
Non, mais dañ leen a mystique parce que yi ñuy def fi mu nekk, ku leen xool xam ni teyuñu ko. Ah mais c'est vrai, yi ñuy def teyuñu ko, la maire ba waxoon rek. Ñu koy reetaan. Teyu ko, teyuñu ko. Parce que lii nit du ko tey di ko def. Koo xam ne yow lu ne la la yekk, koo xam ne tey bu sañoon nga dee. Ah, tey nga bëgg koo dugal sa biir. Te loolu baaxul. Nguur gu daanu rek loolu ko
Mais bu ñu gisee loo xamante ne mën na leen apporter dara régime bi ci bu bees bi, nu gis nit koo xamante ne compétence am mën na apporter dara régime bi ngir mu am résultat yi mu soxla ci programme am, est-ce que duñu ko jël tamit aussi?
Mais loolu mi ngi ci Pastef. Pastef ay kàng foo ne foore ñoo fa nekk, ñu ko gën a jàng fuuf, gën koo bëgg Ousmane Sonko, parce que président Ousmane Sonko nit ñee ko bëgg, ñi ko bëgg taq ci moom yéene wuñ ko defet. Mais bu seetee ñoo xam ni démb dañ ko yéene woon defet, mu xëcc leen dugal la ci affaire bi, sabotage da ci am. Mën na xëy fii mu am fi problème boo xam ni parce que ñooñu ñoo koy teg. Kon nag ñi mu àndaloon démb di xeex ba tey jii, dinañ jël teg ko, teg leen ci wetam.
D'accord El Hadj, da nga bëgg nu nommé la ci benn poste?
Kan?
Parce que El Hadj, yow booy génn di wax ni da ngay woo waa Pastef doo leen jot, wala nuy gis sa appel duñ la jël, ça veut dire lan nga ne leen doyee?
Ah waaw, ndimbal rek. Xam nga tamit dañoo yori kër. Man li may wax du ma ko nëbb. Dañoo yori kër te dëkk bi tar. Yenn saa yi na nga geesu ñi nga xam ni aussi, waaw, ñun bañuñu dara. Lu ñu jox rek dañuy liggéey. Moo gën tamit ñuy taxawaal di lambar lambar yi tamit.
Da nga bëgg nu jox la benn poste?
Ah waaw, bu ma joxoon poste kat dina si baax nag.
Waaw, mais lu tax yéen waa Pastef, bu fekkente ni yéen woo ngeen nit ñi ñi ngeen nekkaloon démb, xëy na nu occupé wala jëluñu leen rek, ngeen génn commencé wax?
Non, du loolu de. Man waxuma parce que man xam nga journaliste yi moo tax man Sénégal set neex ma quoi. Parce que ñoom bu ñu bëggee vie, dañ lay bindal lu amul. Man numéro Ousmane Sonko yoruma ko. Ba koy woo du ma jël. Ñoom nag da nga leen di comprendre parce que marketing nañuy def pour nit ñi seetaan li.
Ah, ñoom ñoo bind loolu.
Waaw, ñoom ñoo bind li. Mais ñi wër président Ousmane Sonko, man te président Ousmane Sonko waxoon na leen ko, nee leen képp ku ñëw ci woo na nga koy jël. Parce que ñun yenn saa yi ñu xam loo xam ni.
Yow ñan ngay woo jëluñu la?
Déedéet, non, jarul tudd tur. Loolu xam nga day indi féewalo wala jaxasoo. Te aussi benn côté man nga leen a Non,
comprendre. Nag El Hadj, yow ñi la xamee mooy ay ñoom Abbas Fall. Ah, gars yooyu noonu.
Non, Abbas sama waay la, Abbas sama waay la wax.
Abbas moom xanaa bañu la jël.
Non, Abbas moom sama gars yi la. Abbas moom yàllaa def moom mu nekk sama gars yi. Abbas Pastef moom.
Kon El Hadj kan nga woo jëlu la?
Non, waxeen rek parce que loolu ñëpp a koy joytu. Du man rek maa koy joytu. Ñu bëree koy joytu. Te loolu xëy na amuñu temps boobu pour mën a jël téléphone. Mais nag chaque jour dama bëgg ñuy gën a jege askan wi, di gën a xam seen métit. Loolu da cee am solo. Parce que ki nekk ci biti moo la mën a informer pour nga mën a comprendre li ngay liggéey fu mu toll. Te loolu da cee am solo. Parce que léegi élection yi, date bi 5 ans yi dafa tuuti. Dafa tuuti. Gëm xippi ak xaw ma gëm a xippi.
5 ans jot.
Ñu ni 5 ans jot na. Kon nag war ngaa gën a moytu. Xam nga te aussi man yéenewu ma leen defet. Yéenewu ma leen defet. Man jàmm rek laa la yéene.
Ousmane Sonko kañ nga ko gëj a gis?
Ñoo Ousmane gëj naa gis nag bi mu ñu wooloo ñu dem Petit Palais. Waaw.
Yow ak kan?
Non, man ak quelques artistes rek. Ñu woowoon ak ñoom Daba Sey. Ci laa ko gëjee gis.
Loolu kañ la?
Non, def na léegi xam naa ay 2 mois wala 3.
Donc mais El Hadj, lan moo tax bi nga demee yow ak El Hadj single yi nga fi génne, ni nga woon jege Ousmane Sonko, yenn saa yi nga dem ba Casamance seeti yaayam. Donc lan moo tax bi nga gisee Ousmane Sonko waxoo ko li nga fi wax, ni ko dama bëgg ku ma jàppale, dama bëgg génne ci situation yi ma nekk?
Waaw, non, xam nga àddina moom am na loo xam ne rek ak fa nga ko war a waxee quoi. Parce que Ousmane bu ñu fa demee, man Ousmane bu ma jàkkaarloog moom li ma koy njëkk a def mooy dama koy yërëm.
Man dama ko yërëm quoi.
Ah, El Hadj nag, wax dëgg Yàlla, mënoo wéy nag di ci di yërëm rek Ousmane.
Non, Dëgg la, Ousmane mën ngaa wax nii rek di wax nii, xëy na ma koy dégg ci àll bi, mais boo jàkkaarloo na nga koy yërëm.
Ousmane moom, wax dëgg Yàlla, jaratul yërëm.
Parce que fi mu teg Sénégal ak li mu fi mu bëgg Sénégal yegg fa. Moo tax président Diomaye foog mu jàppale ko. Xaw ma nag réeroo nañu, xaw ma réeroo wuñu, man loolu wóoruma.
Da nga gis ni duñu réer.
Mais président Diomaye bu bëggee mandaam bi Yàlla def ci jàmm, foog mu déggal président Ousmane Sonko. Waaw, bu mu ko woor nag.
Da nga for ci yow nag ni dañu ñàkk déggoo.
Waaw, xam nga dëkk bi lu ne nii commentaire. Mais man ni ma gisee Diomaye, xam naa ni gor la. Waaye nag duñ leen baax, parce que lépp lu ñu mën rek actuellement ci mystique ñu ngi koy def. Parce que noonu pour seen pexe mat mooy ñu jéem leen séparer. Ñoom na ñoo war a am mën a am matukaay, am fulla seen bopp. Lépp lu Diomaye di dogal mu waxtaan ci président Ousmane Sonko. Loolu daal laa koy ñaan, di ko ñaax mu def ko, ndax nag biddiw bi Ousmane Sonko la. Biddiw bi Ousmane Sonko la mbir mi, ndax Ousmane dama ko yërëm. Ousmane, Diomaye moo gën a noppalu. Diomaye boo gisee ni mu leere, macha Allah, léegi jantal di taayu loxo yi, nga xam ni Diomaye amul problème. Mais Ousmane foo ko gis lex yaa nga wàcc, bët yaa nga xonq, kanam gaa ngi sunju, parce que li muy dëj Diomaye sa jot daju ko. Xam nga affaire yi moom la.
Ban Ousmane ngay gis? Xanaa du Ousmane bi ñëwoon barki dem def déclaration politique générale am?
Non.
Man gisuma ay lex yu wàcc, gisuma ay bët yu suulu.
Ousmane wéerul. Barke sëñ du caa.
Non, kon mystique, kon mystique bi nga wax.
Ousmane bi lay wax dafa baaxul. Man am na yoo xam bugguma cee yegg, mais Ousmane dañu koy gis. Am na débat foo xam si bugguma fa dugg. Wallahi barke rasul.
Mais El Hadj, xanaa léegi da ngay gisaane.
Sénégal.
Ah.
Sénégal lépp loo wax rek ñu commenté.
Waaw, xanaa da ngay gisaane léegi.
Ah, yow xam nga ni man bu dee gisaane rek moom mën naa ko moom. Loolu moom xam nga ko moom. Parce que man sama soxna day gisaane.
Ah, mais sa soxna moom xam naa ne moom wax dëgg Yàlla am na. Sa soxna moom day gis ba gis fu dara newul. Loolu moom leer mais ndax El Hadj day gis. Sa soxna mën na di gis te doo gis.
Ah déet.
Sa soxna moom day gis. Maa ngi koy nuyu de passage. Aji la grande voyante.
Non, damay gis nag, aji xam na ma, ñemewu ma de. Xam na ma de. Ah, nit ki foo gis ki nit. Moo tax doomu aadama chaque jour rek du ma ko juger. Parce que da nga gis nit mu oyof toll, wax dëgg Yàlla, te du bëgg a wane boppam. Mais du ñàkk am na lu mu xam. Loolu ñëpp la. Man moo tax doomu aadama bu ma gisee dama lay respecté. Xam nga nit ki nag war ngaa mën a xam nit, xam jikkoom, xam tamit, parce que Ousmane wax dëgg Yàlla nekk na nit koo xam ni moom nguur jaaxalu ko. Moom nguur jaaxalu ko, dërëm bu mu liggéeyul tamit rus na ko di ko lekk. Moo tax ñëpp ku képp ku ko xam ne da ngay xam ne kii tey bu sañoon Sénégal feneen nañ koy gis. Wallaahi du caaxaan. Mais nag Yàlla moo dogal lool. Kon nag Yàlla bu indee jafe-jafe yi, mu defoon ni bu yoree réew mi 2 ans wala 2 mois affaire yi changé. Te affaire yi gën di xaw a metti, Diomaye moo ko war a gën a mën a jàppale ñu nekk benn. Xam nga mu topp ci ginnaaw def ko magam. Xam nga lépp lu muy def.
Ñu nekk benn moom su ma déggee nga koy wax, kon vraiment réeroo am na.
Waaw, non, réeroo bu amul mën naa ami, parce que nguur dafa doy waar.
Donc yow da ngay alerter quoi.
Waaw, nguur dafa doy waar. Parce que tey Pastef boo gisee jaxasoo na, coow li bëri na. Azoura sax maa ngi ko seetaan, xam nga dafa tàgguk sagoom leen day génn Sénégal. Kon nag noonu yi ñu ngi reetaan, te loolu mën na ñàkk. Te loolu li koy éviter mooy chaque jour ñuy waxtaan suñu biir, bañ a jayante, di waxante suñu biir lépp loo xam ne rek lu dëggu la, parce que loolu dafa am solo. Mais tey bu ñu liggéey li ñu liggéey Sénégal, ay nit bakkan faatu ci, ay kër tas ci, ñu bëgg koo yàq ci ay ñàkk fayda, yaakaar naa jaru ko. Jaru ko. Neewuñu bu ñu fal kenn, waaye bala ngaa fal kenn naka fal ñi nga xam ne tamit ñoo lay jege sonn.
D'accord, ci wàllu xaalis bi nga xamante ne ñu ngi koy tuddal Maimouna Dièye, muy li ñu waroon distribuer ñi nga xamante ne ñoo loru ci xeex bi nga doon wax léegi, ñii faatu ci, ñii am ci ay gaañu gaañu, ñii di ci ay victimes yoo xamante ni kenn ku ne rek am na lu la ci dal ci 2023 bi ba 2022 bi wala 2021 bokk. Donc xaalis boobu nu wax am na ci loo xamante ni ñu ngi ciy tudd Maimouna Dièye, ni mu ko séddalee daal jaarul yoon. Ndax loo jàpp ni Maimouna Dièye dina def lu mel noonu?
Waaw, non, man xam nga xaalis boobu wax dëgg Yàlla bëgguma ci xuus, parce que Sénégal dañu bëgg rumeur. Ay wax yu sew nañu bëgg, ak yenn saa yi ñu créé benn buzz. Fekk loolu yëpp amul. Parce que man xam naa ni wax dëgg Yàlla Maimouna Dièye aussi nit ku baax la.
Xam nga ku bëri yërmande la. Yaakaar naa ni lépp luñ ko jox rek pour askan wi wala pour patriote wala ñi gaañu, incha yaakaar naa ni ñooñu diñu ko jot. Waaw, moo tax bëgguma ci xuus ci affaire xaalis bi. Parce que ay problème mu xaalis day yàq. Day yàq daal. Ñun daal li ñu war a gën a focus mooy jàppale président Ousmane Sonko. Waaw, jàppale président Ousmane Sonko tamit mooy lépp lu ñu gis jaaru yoon, ñu ni ko: "Ah président, lii kat jaaru yoon." Aussi ñi nga xam ni fal na leen, ñu nekk ci ginnaaw tamit, ñoo ko war a jàppale. Parce que mënewul fépp. Ñu jàppale ko, xam nga daal am na solo daal. Te aussi ñi sonn ci xeex bi, ñoo xam ne man ba ñuy dugg Pastef sax man fekkewuma ko boobu sa, xaw ma luy Pastef, sonn yàgg sonn ci xeex bi, nañ leen sànni loxo, xam nga tàllal leen loxo, jéem leen a wut fu ñu leen def. Parce que ñu jàng nañu te am nañ seeni diplôme te ñu bëgg Ousmane Sonko nañu, te bis bu ñu leen nommé di ñu liggéeyal président Ousmane Sonko.
D'accord. Fan la El Hadj mën a jaar ba nga xamante ni dina fa mën a, comme li nga xamante ni xëy na gis na ni moo ko empêché ngir nu mën ko dégg wala bokk nu mën ko woo ci waa Pastef, ñi nga xamante ni moom nee na la yaa ngi leen woo doo leen jot. Ah donc fan nga mën a jaar pour Sonko dégg sa message, mën la xam ni vraiment da nga bokkoon ci xeex bi?
Ah, man kay Sonko.
Am na sax ñu naan moom El Hadj moom ci commentaire da ngay dégg El Hadj dugg fi kaso, ah kenn ay singalam la doon def, ay message la doon jàllale, xeexul xeex boo xamante ne jar na sax.
Mais dama naan wàcc de aussi, dama naan dem dox dem fekk tuuti sama yenn saa rek moo fàtte sama ndombali du ma wàcc. Maam Paate wàccal ma ne ko nii, maam Paate ndombali ñëwul nag tey moom du ma mën a wàcc de, maam Paate.
Mais ndombali daal faaw nga gaw.
Yee, ndombali foog mu ñëw nag ndeysaan.
Nga soogay wàcc.
Billaay foog mu ñëw. Xanaa xamoo man barke Rasulullah, billaahi, am na benn feebar boo xam ne du ma tudd sa feebar bi, ba léegi mi ngi si man. Te président Ousmane Sonko moo tax ma am. Parce que daawaati jéeg dañoo ànd Touba ak Cheikh Thiam. Ndeysaan, bi ñu àndee, xam nga affaire bu neex, màggal gu neex ndeysaan. Jour boobu mu gërëm ma quoi, kontaan naa. Boo gisee sa photo yi mu ngi sama Facebook. Màggal gi si topp fekk ñu jàpp ko.
Ndeysaan.
Affaire boobu, stress boobu moom topp ba billaahi ba indil ma feebar. Am nay temps boo ma gisee dama jeex takk.
Ndeysaan.
Jeex takk. Bi dama daan tiit sa sama bopp, dama daan seetu ni tiit. Ndax stress boobu.
Ndeysaan.
Am na benn bis ndeysaan ñu koy waaj a jàpp, maa ngi kii impôt domaine bi. Laa commencé jooy ba ci place Cheikh Thiam. Cheikh Thiam damaa séen rek, alaaj noppi ko, kenn du ko jàpp. Xam nga muy cofeel boo xam ne Yàlla moo koy def quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Yàlla moo Sonko moom nit ku baax la, waaye ñu ngi koy gën a ñaax rek. Ñu ngi koy gën a ñaax rek daal, yal na ko Yàlla jàppale daal. Te aussi li ma la wax sànq rek, ñuy def ay sarax. Ndax réew boo ko yoree tamit suñu maam, affaire maam la.
El Hadj, yow boo doon tudd saraxe tey, looy wax? Saraxe lan lay doon?
Non, ay sarax rek, ay sacrifice. Sacrifice jullit. Xam nga di to di kii seet lu weex, yenn saa yi nga wut say quelques saaku ceeb saraxe ko. Xam nga loolu tamit dafa baax ci réew. Parce que tamit ñoom ay Iba Sonko ku baax la, gëm na xari tarixa yëpp, waaye moom xam nga moom alxuraan ji da ko kii daal. Xam nga moom daal du sangatu. Même Baara Ndiaye sax mu ne obligé day jënd sarax yu bëri ndeysaan ba mu amee jafe-jafe. Lu ay gëléem ak ay nag ak lépp, Baara Ndiaye rek daan génn ci xaalisu boppam. Te moom gëmul yooyu. Kon nag na gën a farataal tamit ni nguur dafa am lu ko lal. Waaw, dafa am lu ko lal daal. En tout cas daal Yàlla def jàmm, bu ko defee daal ñoom li ñu bëgg ci Sénégal Yàlla defal leen ko. Ndax boo xoolee affaire yi xaw na jaxasoo daal, te loolu yëpp mën na ñàkk. Loolu yëpp mën na ñàkk. Waaw, di ñu ñaan jàmm rek.
El Hadj, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Waaw ma jaw, waaw, maa ngi lay gërëm bu baax tamit. Lépp lu ñu wax rek juum, ñu comprendre, xam ni jamono ji rek moo doy waar. Aussi ñu ngi leen di tàllalaat suñu loxo rek, di leen wax ñun ñu ngi nii daal di góolu quoi. Xam nga ñun daal ñu gaaw suñuy mbir nag. Waaw waaw, di gërëm tamit borom kër gi muy Baye Sarr Mbeng, di nit ku baax moom tamit, di ndar-ndar, doomu ndeyu Babacar Mbeng. Di nuyu tamit sama jabar Aji la grand voyante, di nuyu sénégalais yëpp. Di ñaan yal na fi Yàlla def jàmm, di wax tamit patriote yi nañu bàyyi werante bi te xam ni àddina amul solo. Waaw, di ñaan tamit Jomaay bigam boobu tamit mu xoolaat ko. Képp ku muy nommé daal na nay waa Pastef rek. Ndigal la nag, sëñ bi wax na la ko nag, te du ma la ko wax ñaari yoon kat.
Kon nag wasalaam.
Jërëjëf El Hadj Rafet, ñu ngi lay jaajëfal ci disponibilité bi nga xamante ni saa su ne buñ ko bëggee ci yow rek nga yombal ko. Sénégal 7 ñëw nu ànd ak yow waxtaan ci actualité, waaye waxtaan ci réew mi ak message yu am solo yi nga xamante ni yaa ngi koy joxe ci wàllu réew mi rek, ngir loo xamante ni day jëmale Sénégal kanam ak loo xamante ni day jox ñi nga xamante ni ñoo fi nekk tey, Yàlla teg leen fi résultat yu am solo ci li nga xamante ni mooy Sénégal. Donc di leen jox dig daje ba beneen yoon ci Sénégal 7. Jaa ngeen jëf.